Ay ca mi ngi noonu. Kon nag duñ def rek lu dul daw ba Touba nag ziar suñu xalif général kulli murit, sëñ Muntaxa Bachir. Ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal kër kilifa diine yëpp ak xalif généraux, xalif général yi ci Sénégal yëpp, bàyyiwuñu kenn. Yéen ñi ci nekk nag toog doon xaar émission bi nga xam ne mooy Rismon Djizz seetu bi, muy émission boo xamante ne nii pour képp koo xamante ne da nga am ay bagage bëgg nit ñi xam ko, bu umpale wu leen nii Amina Poté la ñëpp di seetaan. Moo tax nag ñu defal leen émission bi pour ngeen mën ci di jaay muy jar, di ci gis seen bopp. Moo tax nag nii rek la ñuy àndeek yéen. Émission bi nag ci biir dina am ay xaalis yoo xamante ne enveloppe yu takku, ay enveloppe bu 50 000 francs, enveloppe bu 100 000 francs, 150 000, 20 000, 10 000, 15 000. Waaye man musuma mayee ci télé bi 10 000, musuma mayee 15 000, damay mayee lu baree bari pour yéen, ndax xam ngeen ne samay ay xarit ngeen. Moo tax noonu rek la ñuy àndeek yéen tey. Seen wërsëg mi ngi fi, woote leen. Waaye yéen ñiy ñaw wala yéen ñi yore salon de coiffure, rawatina ñi nga xam ne dañu yor ay magasin di jaay, yaa xam looy jaay, ba ci jaaykatu xar bi ñi ngi koy xaar fii. Kon xeebuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Émission bi nag loolu moo ko tax a jóg. Ci kanam tuuti di ngeen gis ñi nga xamante ne jot nañ faa dem filmer seen ay produits. Mais nag ci kaw la ngay jaay baax, sénégalais yi bëgg ko. Kuy jaay lu ñaaw fii doo fi jaar, kuy jaay lu baaxul fii doo fi jaar, parce que yéen xam ngeen ne nag man Amina Poté dama leen a bëgg lool, waaye damaa bëri ay principe. Moo tax damay ànd ak les gars de qualité. Moo tax kon képp koo xam ne am nga lu baax loo bëgg a wone, ay ca Poté ngi lay xaar ci seen. Non, man dama ragal defet, du ma ànd ku amul caaj. Ay ca mi ngi noonu. Kon Mia, boo paree pare naa.
Toroxal ko ci nawlem ba génne ko ci biir këram. Mu dem ba tey ayam jaxle lool ba di misère, génn àdduna ci naxar. Jëf ji lee dafa ñaaw ak ni jëf ji lee dafa ñaaw, bilaay lii dafa ñaaw te lii du lu baax. Jëf ji lee dafa ñaaw, bilaay lii dafa ñaaw te lii du lu baax. Jëf ji lee dafa ñaaw, bilaay lii du lu baax te lii dafa ñaaw. Jëf ji lee dafa ñaaw. Àdduna gi lay
Ay ca dawal leen yërmande. Nee naa la nag, macha Allah, musique Aïda Samb bii dama koo bëgg. Ah, xale yu góor yi ñëpp a baax, waaye gën leen di dem ak seen xel, gën di ànd ak seen sago, parce que jigéen suñ borom da ko fan lañ jëlee góor ñi sax suñu gauche. Ah, dama ci góor ñi lañ ñu jëlee ñun. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga koo dem ba mën ñu mën a jëlee jigéen ci femme bu góor, ngeen war ñoo muñal nag, te xam ne ñun macha Allah, ah, ci yéen la ñu bokk. Dee leen ñu muñal, di ñu tatagal, di ñu toppatoo, di ñu defal ay ndékki yu baax, ay temps ngeen jaar ak yu baax. Bëgg nañ loolu. Sama xarit baa ngay bërëgu moom, dama foog ne moom laay tooñ. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag nii rek la ñuy ànd ak yéen nag tey ci émission bi nga xam ne nee naa la chaque jour bu neexee da ngeen di laajte kan moo réalisé tey. Ah, Mia moo fi nekk lundi ak mardi ak man, waaye Vieux Diouf moo fi nekk tous les samedis. Léegi bu neexee rek dee leen xool kan moo réalisé, parce que émission bi pour mu neex ça dépend ci ñi ci gannaaw. Ay ca kon tey dafa mel ne ni ma ñëwee dafa neex. Ay ca Mia, kon boo noppee rek noppi naa, ñu dem nag jox ki nga xamante ne mooy suñu xarit ba rek, Binta Mbaw depuis Italie ak Ndeye Marème depuis France, doomu ndeyu Aji Awa. Clip bii di ñëw nag dama la koy may rek parce que xam naa ni sa artiste préféré la. Ay ca bu fekkee noppi na Mia, man noppi na. Ay ca.
Dara amul daal, maa la bëgg man te daw ma ci yoole may baby. Yaa ma daan gëm loo ni, yaa ma daan gëm loo ni maag yow du mës a jeexee, maa la bëgg daal man. Yow si kaay waay fon ma dama laa nopp man.
Yow la bëgg booy di
Yow jigéen dangay soo neex rek teg ci jong
loo ko deful deful yow la.
Yow jigéen dangay soo Neex rek teg ci jong
Leer na. Loo ko deful deful
moo waral su may sinap saat ba di la xool jigéen di jantal.
dikkal Maa siiri booy yow kaa ñu bëggi déglu leen réew mi, déglu leen xale baa ngi
Nga xale yi mujjee nekk ci showbiz bi amuñ yar. Dañuy yëngal mag. Kii kan la? Moo cim. Man sama xarit baa ngi nii. Man kii laa bëgg. Wuyul xale bu jongama bi. Waaw waaw. Xale da ngay am feeling mi yaa. Man daal bëgg naa xale bu mel ni Poté. Kooku du sama patron beem. Cim. Man daal bëgg naa Njaga Nduur. Kii kan la Njaga? Amoo foofu enveloppe pour manam? Cim. Noonu laa ko bëgg. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Ak ma ko bëgg. Il est waa cim wuyul wuyul Poté. Wuyul sama réalisateur bi nii mu ma def Mia. Eh Mia, yow ndeke sa jàng yegg na fii. Dafoo daraay xale. Ay ca ñu dem nag jël ki ci ligne bi. Nee naa la pour nga bokk ci émission bi am ci enveloppe yi nag. Bëreet ma maye 5000 bëreet. Ngeen xam ki ma doon. Man a Poté yaayu xale yi, yaayu Petit Mbay sang sayer marem daaru. Waaye man a yaayu sama caat ma. Saliha si sa jaaxa si sa madamel. Maa ngi ku ma àndal teral naa la barki Muhammad. Ñëpp xaj ci man waaye xajuma ci kenn. Ay ca jox ma ko. Allo?
Allo.
Oui, no def?
Sant Yàlla.
Xanaa neex naa la nag.
Bu baax.
Xam naa koo bëgg ngay seetaan nii.
Sama jabar mooy faral di la woo, moo la woo composé mu ni naa ko téyel mu ñëw.
Sa jabar moo ma woo.
Waaw.
Sa jabar woo na ku koy teral tey. Sa jabar woo na ku koy kontaan loo.
Kon baax na.
Waaye woo na xale bu jongo ma it bu mën boppam. Xam nga loolu?
Waaw.
Paas ma sa jabar maa ngi moom ñu jàkkaarloo def yëfu jigéen. Ma wax mu delloo ma.
Dafa ma jox téléphone bi dem ci boutique bi de.
Ah yow mbaa dag maa gis ma jongo ma xale bi génn ngay sàcc diw. Ah?
Non.
Nañ jëw sa jabar wuyu ma mbaa jonge na.
Ah loolu kay bàyyi mu denc secret la.
Eh damaa bëgg comme dem na bitig ba kaay ma wax la yéen fu ngeen wéetee yàq seen jabar yi wuyu ma. Wuyu ma. Mbaa ma ngay toppatoo gone yi.
Bu baax.
Mbaa du teg añ bu naaj.
Non non.
Cuuraay ji ban heure lay tàmbalee xeeñ?
Loolu secret.
Mbaa xam na ne cuuraay àjjuma ak jeudi rek lañ koy taal.
Secret la secret.
Mbaa am na ay matériel u jeeg.
Secret la secret.
Ah yow mii nag dafa mel ne sa jabar ji nag mbay. Léegi mbaa li ma lay may du nekk secret. Li ma la bëgg a may mbaa du nekk secret.
Non, moom mooy borom.
Loolu mënta nekk secret.
Léegi moom mooy borom.
Moom mooy borom, ma jox la ko nga jox ko ko.
Waaw.
Kon dafa mel ne nag yow madame nga nopp quoi.
Moom kese.
Jeex na, waaye dama la yëgal lenn de. Yal na la Yàlla bàyyi ak sa jabar, mais dama la yëgal loo xamul, man célibataire laa bu mag. Te bu la neexee xool ma ba doyal ma teral la. Maa ngi xam nga ay temps damay def ay tunique di jaay affaire grande dame. Xale yi naan ay Poté mii, Poté dafa bëgg yëfu mag. Xajuma ci ay gone moo tax may nëbb sama yëf. Xanaa jaxla nga ci man.
Yow kay loo wax noonu.
Lu ma wax noonu la. Ndeysaan na ma ko yërëm. Kii lim bëgg a wax dafa bari mais ñemewul jabaram. Ah Xaadim, baal ma teral ko mu dem. Noo gisee TFM ak ay teraangaam? Loolu moom mën nga cee wax.
Waaw, loolu lu baax la. Parfois di ngeen fekk gars yi ci ay situation yoo xam ne di ngeen fekk ci ay situation yoo xam ne
Ah? Sama secret wala secret moom?
Non, di ngeen fekk ay situation yoo xam ne dina leen arranger quoi.
Loolu moom du secret, ñëpp xam nañ ni TFM day defal sénégalais yi teraanga. Xanaa loolu du secret?
Ñëpp xam nañ ko.
Xanaa loolu lu nekk à la une la mbay?
Ñëpp xam nañ ko.
Tey yow bu la TFM doon fekk sa kër bëgg laa jàppale ci confinement bi, yënga ne couvre-feu bi jeex na tey.
Jeex na waaw, jeex na.
Ah xam naa di nga génn ci kanam nag.
Génn waaw, daaw ñu génn sax.
Ah. Loo teree génn, da ngay toog ci wetu madame rek.
Waaw, boobu bu wóor.
Couvre-feu bi nag kaay ma wax la jeex na nag, jëla sa jabar teg ci kanamu oto bi yóbbu ko mu lekki glace.
Waaw, su ko bëggee.
Baal ma jox la njëgu glace nga dem. Mia, mayal ma ko loxo genn wàll. Eh wuyu ma, na nga génn soxna si tey de, dégg nga?
Musul wax dara, loo bëgg noonu la.
Jeex na, tëju bi dafa yàgg. Ay ca ñu daw jëlaat keneen ndax ñi ngi may xamal ni téléphone baa ngay xar. C'est normal, ki taxaw fii bu fi taxawee téléphone bi day përti përti ci kaw nit ñi. Ay ca Mia, boo ma joxee keneen ma def ko nii rek daal di ko teral moom it, ndax tey comme couvre-feu bi nag tey la jeex, xale yi ñoom ñëpp dañuy bëgg a xool mbedd guddi nag. Ah Xaadim, Xaadim gëj ngaa génn guddi. Man xam naa sax tey xale yi petit préparé leen sangu sol yére, xaar ma ma ñëw teg leen ci kanamu oto bi mbay. Ay ca jox ma keneen. Allo, oui.
Amina.
Noo def ma chérie?
Ça va, man la Aïdara.
Yow la Aïdara depuis Scat Urbam.
Scat Urbam. Yow la yaa woote woon démb mbaalo xaw ma.
Mbaa ndey mbaa ay dara.
Cib xaaral ma gaaw teral la bala moo dagg, may naa la ñaari loxo.
Wallaahi yaa ngi ci jàmm.
Ah?
Ma ne.
Ay ca mi yaa jël ko, nee naa la téléphone bi fi mu nekk nii dafa takkarnaase, kon dañuy jël téléphone ba ci kanam, waaye clip yi neex na de. Xale boobu ñu naan Mbay Naajo, nu mu tudd mi yaa naan Ibro Naajo, di nga ma mayaat Ibro Naajo de. Ibro Naajo daal boole koog Viviane bi ci kanam tuuti, ndax xam naa ne Ibro Naajo fu mu jaar yoon la. Xale bi xool ma, jigéen da ngay jongo ma, kaay waay kaay foon ma, ku woyut lii ci réew mi woyoo dara, ndax lii dafa xew. Xam nga fi mu ne boo bëggee sa CD jar looy wax, yaa sexy, da ngay maquillage, kaay fóon ma, yaa ma nopp nopp naa la, waaye leneen dox fi. Ay ca ñu dem jëlaat ki ci ligne bi. Bu leen fàtte numéro yi: 88 la 628 20 20, waaye 88 628 72 86, 88 628 04 05. Nee naa la boo bëggee li ngay jaay jar, da ngay jaar fii ci plateau bi. Looloo ko tax a jóg, ndax nee naa la ump la ne ni foo jaar mën ngaa publicité, waaye TFM la àddina bi yëpp di xool. Moo tax nee naa la waa Black Beauty dinañ jàllaat léegi, ndax démb laa leen jàllale. Nee nañ lañ amoon ci ay perruque jeex na tàkk. Nee na ma poté damay jëndaat yeneen, ndax macha Allah benn yoon laa jàll jeexal. Kon xam naa ne day jàllaat rek pour commande tabaski bi bu soobee Yàlla. Ay ci allo, ki ci ligne bi?
Allo, Amina Poté.
Ay waay mbay, sama yaram baa ngi daw, di woowuma dara, dama sangu rek, mbomb mi rek. Xale baa nga naan ku muy lu muy diwoo mbomb la, damay bombu saabu ordinaire ak ndox. Allo.
Allo, oui Amina.
Noo def?
Maa ngi sant.
Loo wax ci xale bu jongoma?
Ah, macha Allah, kontaan naa trop ci yow.
Ay ca xaadim, bu la dara metti ci man, won ko sama lépp. Yaa ngi may xool?
Maa ngi lay xool, macha Allah.
Est-ce que yaa ngi may seen?
Yàlla na la ca seexlu ay.
Ay ca loolu la Balla waxoon kan?
Noo xaw bokk.
Loolu la Balla waxoon Tafaati naan ko yaa ngi may seen.
Waaw, yàlla la ca seexlu waay Amina, yow tamit.
Amin ma chérie, amin. Foo ñuy woowee nii?
Maa ngi wootee Tiwaawoon.
Yaa ngi wootee Tiwaawoon. Nan nga dundee tey couvre-feu bi nga xamante ne jeex na tey?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndaxte ku mënul woon a dem seeti ay yaayam ak i njabootam moom. Fi nekk daal Macky dañ koy ñaanal rek.
Nii mu ko dindee nii dañ ko cee war a ñaanal bu baax.
Ah waaw.
Est-ce que Macky ëffalu leen nag ngeen war a génn comme kaas ngeen ba mu dindi ko? Est-ce que ëffalu leen ak ñi feebar fi mu ne contact direct bi di dàqante?
Rek takk sa masque, jël sa gel, boo génnee ngay raxasu, boo dikkee nga raxasu rek.
Mais yow yooyu yëpp mbaa di nga ko def?
Waaw, maa ngi koy def moom.
Ay ca daa mel ne kon yow tey ci couvre-feu bu jeex bi da nga bëgg a seeti sa nijaay ak sa ay mbokk.
Waaw, waaye de dama def lu xaw a doy waar.
Te da nga Ah? Muy lan?
Ndax damaa liggéey ba weer bi dee ma war koo envoyé sama yaay.
Mu réer.
Jënd ci dundu kër bi.
Waaw.
Mu def ko crédit, affaire bu metti.
Xaalis ba daa réer.
Xaalis bi dañ koo def crédit.
Dañ koo def crédit.
Waaw, léegi nag loolu moo tax ma jaaxle nii.
Mais lan mooy crédit? Compte bloqué la wala?
Non, maanaam crédit dañ ko waroon a def ci compte Orange Money.
Ah, yaay publicité ñooñu.
Léegi nag ñu def ko crédit, kooku def ko crédit.
Ah, crédit la la ko defal.
Crédit la ko def, ma joom mi jaaxle te kat ñu ngi ci war a dund jënd.
Salaire bi yëpp la jël jëndal la ko crédit.
20 000 francs yi ñu ko waroon a envoyé kay yëpp lañ def crédit, Amina.
Waaye yow kii lan moo tax mu war a jël salaire jàmbur bi def ko crédit? Kon di nga woote ba doyal, xanaa yàquwul.
Ah, sama rakk kay la ko envoyé fi nekk nag, dund kër ga jeex na, moo tax ma woote nii pour nga dimbali ma ci xéewal yi rek.
Xaaral ma dimbali la gaaw, waaye yow nag boo ma mënee partager ci crédit bu bari boobu doye woo ko dara, sama numéro 77 la.
Waaw, boo paree envoyé ma ko pour message rek, après nga wax sama rakk mu partagé la ci.
Loolu yëpp boo ko wootee sa tympan yi dana bënn de.
Ah, doy da waar, doy na waar, metti na trop.
Nge demal ci ñiy jaay crédit nga jaayaat leen 10 000 bi.
Waaw, d'accord.
Mooy pël yi ci mbedd mi jaay Orange Money.
Waaw.
Dama lay teral waaye gaawal gaaw ndax loolu lépp mënoo koo wax.
D'accord.
Dégg nga?
Waaw, d'accord.
Ay ca jël leen ko, mayal ma ko benn loxo xaalis. Nee naa la enveloppe yi ma teg yéen a ko moom, ku fi jaar rek am nga fi li nga xam ne mooy sa wërsëg. Bu leen fàtte it ne leen dinañ ànd ak tey ki nga xam ni mooy Black Beauty. Nee naa la Black Beauty nag bitig baa nga ca Sacré Cœur 3 JVC, rond point JVC, Sacré Cœur 3 rond point JVC. Ku leen soxla, numéro téléphone bi ngeen di njëkk a jël Avant perruque yu rafet yii may waaj a génne, ndax macha Allah xale ya fa nekk, ñoom mbeen, xale ya fa nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu, ndax ñoom it kontaan nañ, ndax nee nañ yëg nañ seen bopp ci liñ leen defal démb. Ndax nee nañ ma: "Amina, émission bi sax mënuñu koo jeexal ndax ay appel yu bari." Nee nañ ma liñ amoon ci ay perruque genn wàll gi yëpp jeex na. Ba tax na kon waa Black Beauty nag dañoo ñëwaat tey, ndax nee nañ démb gis nañ ci seen bopp, moo tax ñu del si tey. Seen numéro téléphone 77 la à 653 44, mooy 44, après nga def 48, wala 78 312 39 39. Nee naa la am na bu nekk nag centre ville foofu ca Amadou Assane Ndoye. Seen numéro téléphone di 77 876 51 51. Ay ca miyaa bu fekk, ndax démb ba ma jàllee ci seen télé bi, presque sama greffage yëpp dafa jeex. Xam nga ñun nag wax dëgg duñ fenal waa Black Beauty. Ñoom ña nga toog di ñu seetaan, ku ci mel ne laay ñi ngi koy nuyu ak ñoom mbenn ak xale ya nekk ca salon ba yëpp, ñi ngi leen di nuyu. Macha Allah, yéen tamit ay jongo ma ngeen, lu ñu leen defal mu jekk, waaye dara du ay qualité chevam. Kon képp ku ci bëgg lu baax, daw leen gaaw seeti waa Black Beauty, préparé nag seen tabaski. Waaye waxuma tabaski, mais dañuy jaay ay produits yu baax, ay produits yu am classe, ay affaires yoo xam ne pour démaquiller sa maquillage, ay bagages pour seen ay greffage bañ di ruus, ay affaires yu bari daal pour jigéen. Bu ngeen fa demee, yéen a ma gën a naw, di ngeen fa fekk loo xam ne jigéen ñi dañ koy soxla lool te xamu leen fan lañ mën a dem pour am ko. Da ngeen di jaar Black Beauty. Nee naa la képp ku ci bëgg nag ñu defal la lii ñu defal Black Beauty, da ngeen may woo ci numéro téléphone madame Mbacke, 78 la 144 31 31. Ku ci bëgg ma defal la lii ma defal waa Black Beauty, ndax Amina Poté moo tudd sama ay produits rek. Nee naa la ndam la fii réew mi toll. Amina Poté moo ñëwoon sama salon, moo ma sololoon sama yére. Ku weddi li may wax, laajal Modou Gueye héritage wala Pape Aw ma ma ko defal démb, macha Allah, wala Adja Ombaliko. Yokku rek ba yëg ko ngay def, macha Allah. Ñun nee naa la amuñ tànku gannaaw, ca kanam rek. Ay ca kon pour ngeen mën a participer ci émission yi, yéen ñi am seeni bagage ba koo fësal, da ngeen di woo madame Mbacke ci 78 144 31 31. Seen ay bagage mën a jàll fii ci suñu ay plateau. Nee naa la di ngeen ci gis njariñ. Ay ca mi yaay joxaat ma ki ci ligne bi, ma teral ko, daal di continuer ca leneen. Allo?
Allo.
Oui.
Ça va?
Ça va bien. Noo tudd?
Man Ndeye laa tudd.
Ndey?
Waaw.
Ndey nga tudd ba tey jii?
Dégg nga.
Ah?
Nga?
Ma ne ba nii Ndey nga tudd?
Ndeye Penda.
Ah?
Ndeye Penda.
Ndey Soxna. Allo Ndey?
Ndeye Penda laa tudd.
Ndey Soxna nga tudd?
Waaw.
Ndey Penda.
Waaw.
Ay ca Ndey Penda, foo may woowee, ma chérie?
Maa ngi lay woowee Grand Yoff.
Yaa ngi may woowee Grand Yoff.
Waaw.
Ay ca Ndey Penda, tey lan moo neex foofu ci côté Grand Yoff?
Nga ne?
Lan moo neex tey ci HLM Grand Yoff?
Grand Yoff fii dara neexu fi.
Dara neexu fa?
Déedéet.
Nan laa mën a def ba foofu neex? Yow loo xalaat ma jàpp ci mu neex?
Dégg nga.
Lan nga xalaat, Ndey Penda, ni mooy neexal tey foofu?
Ah, fii neexul dara ndax doo génn.
Ah, neexul. Dangaa bëgg ma indi la sama koñ nga tuxu si wala?
Dégg nga.
Doo génn? Xanaa da nga yokk sa télé?
Non, non.
Da nga bëgg ma jël si la ngoon nga génn? Ndey Penda?
Oui, allo.
Lan nga bëgg? Wax ma lan nga bëgg ma defal la ko léegi. Da nga bëgg ngoon ma jël si la ñu dem def promenade?
Dégg nga.
Ndey Penda, wàññil télé bi pour nga mën a dégganteeg man bu baax. Penda, ay ca mi yaa jox ma keneen. Defe naa Ndey Penda mënuñu déggante. Nee naa la chaque jour, Xaadim, bu fekkee da nga may déglu ci télé bi, sa crédit dafay jeex te doo wax sa soxla. Ay ca jox ma keneen mu déglu ma ci téléphone am, bañ ma déglu ci téléem. Allo? Couvre-feu bi nag dafa jeex. Allo ma chérie.
Amina, lu tax nga jongo ma yow?
Waaw, man lan? Waaw, lan moo tax ma cakate pare rek?
Eh, xoolal, damaa bëgg sama jëkkër takk la ñaareel. Loo xam ci lii?
Man daal d'accord naa, bu fekkee ne doo dem ba ci biir naan waxewu ma ko woon nii daal.
Loolu.
Ah, doo ko def?
Yow duma def loolu, lu baax lay defanteeg yow.
Doo ma gën a gore de.
Jàkkaarloo ku mel ni yow day naatal kër.
Est-ce que xam nga nan laa lii nga def nii lu ma la ciy fayee?
Soxor te defante lu baax, ku mel ni Amina bu yeewu sa kër, loolu day mel na dege. Man maay madame Diouf awo buuru këram, maa ngi Sacré Cœur 1.
Bis ni ki tey maay madame Diouf, wuy ma.
Wax wax.
Sama jëkkër nu muy tudd su ma taxawatee boole la ak moom tudd?
Sa jëkkër Momo Diouf lay tudd.
Momo Diouf.
Wuyul boobu tur bu neex.
Xanaa neex na, xanaa du maa ko sañ.
Xanaa bu ma bëggee wujjeeg yow souvent bu sàccee ay ñëw ci man di nga muñ.
Man ak yow dañoo bokk papa, ndax Mbay Ja mooy sunu papa.
Ii, maag yow ñoo bokk papa, kon dinañ mën a wujjee.
Ëpp na.
Mais mbaa doo dem ba ci yàgg nag di fiir?
Duma ko def, dañoo bokk papa te Mbay Ja di sunu papa, kon xam nga doomu Mbay Ja yëpp ay baax.
Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, Mbay Ja Tukulëër bi ya bàyyi ni noo Amina Potek, madame Diouf.
Ak a baax, yàgg baax.
Kenn du moom, nee naa ko koo bokkal génération dimbali nga ko.
Bàyyi na la xel.
Kenn du moom.
Tey daal ma bëgg tey.
Ah.
Ak man ak monsieur Diouf ñu wàcc jet café rek, wàcce ko zéro. Teral ma rek, ma teral ko, ne ko bu subaa Amina laa lay may xanaa.
Mbaa doo mujjee ay boole, madame Diouf?
Lii neex na.
Mbaa yow après mbir mi du la ëpp loxo nga mujjee ay kalaame, ku ne nga woo ko?
Allo.
Madame Diouf.
Oui.
Man bëgg naa ndax macha Allah dangaa am yéene.
Waaw.
Waaye damay bañ mbir mi ëpp la loxo nga mujjee ay boole.
Loxo Amina.
Ah.
Yow defoo dara.
Ayca.
Yàqoo dara. Foo jaar dara yàqu fa.
Bu boobaa nag danga may bàyyee mbir mi rek ma ne sa mag.
Damaa war a toog di ko njalal, di ko attaayal.
Bu boobaa xam nga nooy def.
Jàkkaarloog yow, kon yow saf nga ma.
Yaay aawa buuru këram te aawa dañ koy noppal, danga may bàyyee kër geeg museeg mbir mi nga toog ma di la teral. Ma di la teral rek, di la tànnal kañ nga war a ayee, di la teral.
Sa xol di naat.
Ah.
Lii laa wax de, waxuma leneen.
Mën naa la di jox chaque àjjuma.
Dégg nga lii.
Ah.
Yow yaa may wax, jox ma emploi du temps ni ñu koy déroulé, noo ko bëggee ñu def.
Xale bii day ku wujjeeg moom da nga ñibbi kii jógee. Man est-ce que xam nga dama laa bëgg?
Sama jëkkër rek laay wër. Àdduna bi dafa xat te dee bi dafa gaaw. Àdduna bi dafa xat te dee bi dafa gaaw. Sama jëkkër damay naatal xolam mu dund àjjana fii ci àdduna. Bu ñu eggee fee ñu def ba mu baax, ndax bu ñu eggee fee ku ne 70 femmes ngay am. Lu tax àdduna duñ ko xajoo?
Kii laa bëgg ndekete. Wuy ma.
Yow laa bëgg yow Amina.
Ni ma la bëggee attanuma ko, dama lay teral léegi nga daw génn.
Dégg nga lii.
Lii wuy ma, sa numéro nag bul fa ba doo ko fi bàyyi, joxal ma ko léegi Mia, ndax lii lu ñu war a waxtaanee la. Lamb xaju fi nag ñu baax ñii.
Nel Mia na jël lii.
Ay ca Mia jël ko, teral ko, jëlal ma numéro am cim.
Sama.
Ay ca nee naa la kooku li mu wax rëy na lool. Ajaaloo ma nga naan ma poté yaa ngi mel ni tàngal meew, kan moo la delloo say 20 ans? Waaye damay mbartalu ba HLM 1 nuyu jigéen ju baax jooju ñu naan Ayda Dukure. Macha Allah, ba nga baaxee ba tey bonoo Dukure almaami nii nga mën a mel. Nee naa la yow say mbokk la njëkk a naw, waxuma la ak ñi ci mbedd mi. Kon Dukure almaami borom HLM 1, maamu na bu Jóob, loo dund doyul. Ay ca kumba ñi nga ngay xatraayu di bërëngu, nee na ma sama doom ji noo jongo maa nii. Tey la sama anniversaire yaay nag, dama ciy sañse. Ku ne xam ne ne anniversaire nag bu mel ni anniversaire aram wañ nag tuba ya fay dem. Boo woddoo doo dugg, ka taxaw ca buntu ba nee na moom laissez-passer bi tubay la, ku woddu doo dugg. Fee lañ koy defee. Nu mu tudd koñ ba Sikaab Baaw Baab. Ay ca woo nañ fa ñëpp, bu ma paree fa laa jëm. Anniversaire bi nag ku woddu doo dugg. Xaw ma ñoom Fama Ndiaye nuñ koy defee, ñoom madame Mbacke Penda moom day sol tubay ndax ab bande la ni man. Ah, invité nañ ñëpp ci anniversaire ba. Maire yi nag, maire ya fa toogit bu dee mënuñ sol tubay dañuy génn waa abal ñu ak seeni kol ak seeni ndoket. Anniversaire ba tey aram wañ mooy anniversaire. Ah, ku solul tubay doo dugg. Ka taxaw ca buntu ba nag moo ëpp taala. Taala mooy kii ànd ak Youssou Ndour ci soirée yi. Waaw, ba tax na kon ñi ngi xaar ñoom Daba Diouf, di xaar Daba moom def na pàccam bu baax. Ñoom met Dior Diagne, Dior Diagne moom xam naa fu mu solee tubay àddina bi day yëngu ndax dafa jongo ma. Ah, di xaar ñi nga xamante ne nii ñi ngi ci liste bi daal, xam naa dinaa leen tudd léegi. Ma tel leen ko wax à partir de 17 heures na ngeen préparé def seeni tubay, 20 heures fekk leen fa. Ay ca mi yaa joxaat ma ki ci ligne bi ma teral ko mu yox. Allo, allo. Waaw, ba ko mu ñëw na glissé. Allo.
Waaw, allo.
Allo, oui mon cœur.
Waaw, allo.
Noo def?
Waaw, allo Amina.
Noo tudd, Cheikh wala Ibou?
Allo.
Oui, noo def?
Waaw Amina, maa lay siyaar bu baax de.
Ñu ngi lay dellu siyaar Fall. Yow la kan? Ay waay.
Góor laa tudd.
Bu ma dégloo ci sa télé, dégloo ma ci sa rajo ndax mu gën a yaatu, gën a neex.
Allo.
Oui mon cœur, wàññil télé bi nga déglu ma ci téléphone bi. Ay waay, ci télé bi la may dégloo.
Waaw, allo, waaw, télé bi wàññi naa ko, waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax, amore mio? Ay ca kooku dem na. Miyaa ki taxaw a ngi xaar, jox ma ko léegi ma defanteeg moom comme noonu. Allo.
Allo, oui.
Oui, noo def chérie?
Waa Amina.
Noo defa def?
Yow lan la looy sangoo xale bi?
Ii, man daal kii laay sangoo, saabu ordinaire, mais dinaa ci laal xorom.
Yow xam nga lan laa lay takkal?
Ah?
Xam nga lan laa lay takkal ba cat féexlu la?
Ah?
Xam nga lan laa lay takkal ba cat seexlu la?
Dégg nga lii?
Yàqu porox ndëng.
Yow yaa baax.
Billaay wallaay, yow cat na la seexlu waaye xale bi.
Ay waay, amin waay, ci barki Serigne Touba.
Xam nga xam ko di ko def yombul, danga koo xam di ko def.
Waa, damaa xam yoon wi nag, man du ma dem sax ba taal du ma taal GPS, du ma laajte.
Waaye dëgg neexut, am ko xam ko du benn, yow danga koo am xam ko.
Ii, boroom xam-xam laa.
Sa yaram nangu lool.
Sama yaram daa universel la.
Ma ne sa yaram nangu lool.
Yaramu universel la.
Say tànk igsiwut de.
Ii, te ba pare xoolal ay temps ma def yëfu bandi, xaw a arke, génne samay poto, may sama bopp coow. Ay temps nag ma def ko nii rek.
Maa la wax loolu. Yow boo wanee ginnaaw ñu nangu, boo wanee kanam ñu signé.
Parce que dama bandi man, ay fetal laay doxantoo fii.
Dëgg neex.
Fetal laa yor te samay bal du jeex.
Maa la wax lii, man daal bëgg naa la barki yonent.
Man daal maa la raw, ba ma waxee ni nga tudd léegi ma teral la.
Waaw, man Binta Si lañ may wax.
Binta si, madame nan?
Madame Thiaw.
Madame?
Thiaw.
Madame Saw.
Thiaw, Thiaw.
Madame Saw.
Thiaw, Thiaw, TH Thiaw.
Madame Thiaw.
Waa.
Madame Thiaw, naka monsieur Thiaw?
Waaw, mu ngi, il va bien, mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax.
Mbaa fi mu ne nii li war a nëb nëb na, léegi taw bi sóob de.
Ah, yow tamit ànd yëpp ñu ngi ko suul ba mu baax.
Te néegu jeeg du bari làmp. Gis naa jeu de lumière yi ñu xewal léegi, néegu jeeg du bari làmp.
Waaw, waaw.
Ndax lampe dalay teree, lampe dalay teree yëngu mbay.
Dëgg neexut moom tere na.
Lampe day tax say rab du gaaw a taxaw.
Maa la wax lii. Soo yoree sa góor gu baax doo tayal ci moom.
Ah? Te jeeg day sob bëri pexe, sinon di nga daje koo xam ne mooy jommal sa jëkkër ne ko coppet. Gis nga man ci perte yaayoo rek laa dëkke.
Waaye ñun lu ñu gis rek ñu ne lii gisit la.
Ku ma ci sang ba mu set ñu ne ko ci fit yóbbu.
Ñun dañuy wane lépp ba lu ñu gis rek ñu ne lii gisit la.
Yow daal del def lu baax ba ici sa repose, bu la ko kenn tere.
Yow bu la dara metti, man sama entourage a baax, ku mel ni yow su ma fàttee sax nga won ma.
Eh, bàyyil ma sa numéro rési.
Ba nga la wax lii dama ko fay ba bam neex.
Ma ne xoolal, may naa la loxo xaalis, demal ñu jox la enveloppe ba te nga bàyyil ma fa sa numéro, dégg nga?
Damay daagu ndànk.
Ii, ay jeeg ju féroce laa dajal tey, lii laa bëgg. Sama waa groupe xam naa Amel Beauté ngay xëm di xalangu naan xale bi ni mu jong maa yaa ma ko def. Yow chaque jour nii nga may def, jàpp ma dóor ma ba ma mel ni jinne nga ne ma demal ca télé ba. Ah, nee naa la xale yu jigéen yi bëgg lu baax, daw leen gaaw seeti waa Amel Beauté. Nee naa la ñoom Cynthia ña nga fa, xale baa ma maquillé tey, musoo nga fa. Nee naa la ñëpp nga fa ak sama stagiaire bu bees boobu maa ngi koy fóon. Fàttali ma sa tur suba, dégg nga booy. Ay ca ñu demaat nag jëlaat keneen ki ci ligne bi, ñu ngi may wax ne téléphone baa ngi xaar. Allo? Non, du ma tas yaakaaru kenn, ku fi ñëw ma teral la. Allo?
Wàññi télé bi. Ma ne wàññi télé bi.
Barki ñoom yoonanti bi.
Allo barke Sëñ Fallou.
Allo, oui.
Allo.
Noo noo def?
Allo soxna si.
Noo def soxna si yow?
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm.
Man Amina laa tudd, sant Poté.
Amina Poté.
Man nag yow présenté ma sa bopp, c'est comment ton nom?
Ay waay, Ndeye Dieng, bëgg la ba bëgg a dee.
Noo tudd?
Ndeye Dieng, Ndeye Dieng.
Ndey Jenn.
Billaay.
Noo tudd Ndey? Ci télé bi nga may dégloo de, waxtaan bi du neex de.
Waa, maa ngi lay dégg nii waa.
Ay ca wàññi sa télé ñu waxtaan man ak yow, xësa la xappi teg lépp ci table bi mu leer.
Waa, Ndeye Dieng la waa.
Ndey, yaa ngi may seen?
Maa ngi lay seen waa.
Xanaa lii mooy regardu bandi bi.
Amina, kontaan naa.
Xanaa bëgg nga ci man boobu regard.
Billaay, kontaan naa, kontaan ci yow.
Yaa ngi may seen?
Maa ngi lay seen instant bi sax xamul lu ma war a wax ndax kontaan billaay.
Cum. Man rek dama lay bégal man bii kanam.
Ay ay waay, yàgg na maa bëgg a dugg de tey.
Ah, man daal boo mënoon a photocopie sama bopp dinaa defal Youssou Ndour ay emploi yu baree bari yu mel nii. Xaadim seen kër amul photocopie nit.
Ay waay, sama xol sedd na Amina.
Yow Ndey, mbaa yaa ngi bég?
Billaay, passé bëgg.
Ah, ay ca yow yaay madame nan?
Madame Dieng.
Madame Dieng.
Waa.
Mbaa liy nëb nëb na léegi taw bi soob de.
Ah.
Mbaa fi mu ne cuuraay yeeg yooyu li war a nëb loolu ci xeetu nëb nëbal, mbaa lépp nëb na?
Waaw waaw, yëpp a ngi nëb.
Mbaa leer na la ni cuuraay jeudi ak àjjuma rek doy na ci yeneen feem yu bees yi rek prolongé lundi, mardi, mercredi.
Mbaadu.
Xam nga loolu?
Ay Amina, kontaan naa.
Yow bëgg nga?
Billaay.
Man dama bëggoon may la enveloppe ba pare may la bagage yu jeeg. Bëgg nga wala bëgguloo?
Yii loo def neex na ma.
Lu ma def neex na la.
Waaw.
Wala monsieur Dieng moom bëggaguloo wàcc léegi, da nga bëgg mu dund ba ca kanam?
Monsieur Dieng moom nekku fi.
Waaw, monsieur Dieng moom yow tamit yow lan moo la jàpp? Xanaa yow sa téléphone bi amul connexion?
Moo ma jaaxal de.
Xanaa yow dooy connecté wu di def face to face?
Waaye gisoo, maa ngi def yëpp ba sonn.
Muy yéen xale yi léegi dañ lay fekk fa nga nekk ci face to face na la cuqit di cux-cuxee sa yëf, di la cux-cuxee. Reena.
Ay Amina, tey dama kontaan, xaw ma sax la sonn.
Ay ca may naa la yow it benn loxo, jël ko te daw. Ndeysaan yërëm naa ko. Monsieur Dieng bu gorewul dina teel a takk ñaareel, te xale bi dafa yaru baax, bëri kersa, te kersa sëyut.
Ay Xaadim, yal nañu Yàlla jàppale, may ñu xol muñ. Xale yaa ngi sëy, seen jëkkër yi sàcc di doxaan. Xam nga lu koy waral? Ay boo amee ku mel ni Mia, danga koy gis mu nekk tubaab, yore saagam, sañse, mais coupure lay bañ. Mia Ndour, man nga koy laaj, maa ko xam man. Kooku ay fetalab lay doxantoo. Nee naa ko sëriñ si duñ am client, nee naa ko seetkat yi duñ am client, du saraxe moom daal fetalam la yor. Njaga partem bii sax dafa paralysé, dégg naa dafa dem. Mia, bàyyil kii. Xoola bu woo moom mënatoo dox, bañ na ko ba léegi ay peewam yu dang lay def. Xale yi daal ay ko ci bàyyu takku la ëpp bopp. Jox ma ki ci lim bi ñu xool. Allo, allo, waa bàyyi ko mu ñëw. Waa allo, waa noo def yow?
Maa ngi fi.
Yow noo tuddoon?
Man maa ngi tudd Fatima.
Fatim, sa tur bi neex na ah. T'as un joli nom.
Merci.
Belle tour. Fatim.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Serigne Saliou.
Allo.
Fatim.
Oui, allo.
Oui, je t'écoute, chérie.
Ma ne yaa ngi sañse nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Fatim, pourtant dama ko relaxal tey rek, comme mardi la de. Tubéy laa sol nii, defuma ci leneen, def carax. Yaa ma gën a xam, Fatim.
Waaw, sañse nga nag, sañse nga.
Pourtant samedi laa bëggoon a sañse nag, Fatim.
Ah, kontaan nañ daal ci yow.
Bégg nga. Madame nan la, Fatim? Madame nan la?
Allo.
Madame nan la, ma chérie?
Ma ni kontaan nañ ci yow.
Kontaan nga ci man. Ci télé bi nga may dégloo xanaa, Fatim?
Non, non.
Yow madame nan la?
Man amaguma jëkkër.
Ah, yàlla na la Yàlla may mbër mu du bëre ci barke Cheikhul Khadim.
Amin, amin, amin.
May la ku bari xaalis, ndax xoolal, xaalis nag ci sëy bi la bokk.
Waaw, ci la bokk de moom.
Ii, bul jaay gore di dugg ci kenn naan ko loo def baax na, lu mu def baax na, waaye xaalis ci sëy bi la bokk, mooy tax jigéen taaru.
Waaw, dëkk bi te dëkk bi daa neexul sax nag.
Ii, kaay ma wax la, tubaab bi ne woon l'argent xaw ma lan benn porte, waxu dëgg de, l'argent ouvre tous les portes.
Ah, loolu de moo am moom.
Moo bënëru àddina, xaalis a koy def comme lii. Man danga may laaj, damaa gore ba dee, damay soog a yeewu nii. Yal na la Yàlla may millionnaire wala milliardaire, neel amin ma xool.
Amin, amin, ñu bokk ko.
Tegal naa la ci enveloppe bu xaalis, demal ak moom. Ay ca Mia, may ko benn loxo koo koy Fatim, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Dem nag di joxewaat dédicace yi, parce que nag téléphone bi buñ ko toppee duñ nuyu ña ñuy seetaan. Ko ci mel ni Adjalo borom Aminata Tour, nee na ma sama rakk ji kan moo la jox nii say 18 ans. Am ay ruq rek bañ koo wax ci télé bi, xale yi di ma fa jiitu. Jean bi moom Adja ombalikoo la ak body bi. Waa jean bi mu ngi nii, am na ay per ci côté bi. Waa jean bi Adja ombalikoo la ak body bi, kanam gu rafet gi, raffiné, rafet, belle, amel beauté. Ay ca, merci beaucoup ñooñu, waaye beneen bi duma ko wax mukk. Dañ lay topp, xamal la, jël sa yëf, dootoo fa dugg. Buñ la fa yàqee nag, ki lay defar dootu la jël. Eh, dootoo pikiiru mbay. Ay ca, dañuy dem nag jox ko Kani Gueye, Papa Gueye xaar yaayu Uba Ngom ak bébé Fa ak transitaire bu ndaw boobu ñu naan bébé Ngom. Nee naa la Gueye farama ca Ndeer, lu ne mën nga koo am nag, ndax am nga ñaanu aju soxna May. Di nuyu Mbaye Gueye, Gueye farama ca Ndeer, yaayu Baba ak Dégén ak Madu madame Mbuub. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy sama rakk ji rek, Xaali Diop, dafa am bés bu rëy le 3, ñu invité ma ca nag. Loolu La Fourchette lay xewee. Nday Ndiaye sama GP bu mag boobu war a def anniversaire am le 3 ci àjjuma ji, incha Allahu rabbi. Ku ma fa dëgg ne ma massa, waaye dama ne ko anniversaire bi day am raxas, te raxas bi samedi la, te samedi fii lay doon ci TFM. Kon képp ku bëgg Nday Ndiaye, li woykat bu mag bi naan ana ñi ko bëgg, xale ya naan ñoo ngi nii, noonu la ñuy defanteeg moom le 3 ba anniversaire ba jeex. Kon Nday Ndiaye, dundal ba doyal, am nga ñaanu waajur, baax nga, gàtt nga tànk, teral nga sa yaay. Sa yaay jooyu doom ju góor mbay, ndax faale woo Ousmane, faale woo Mamadou, sa ndigg nga takk rek, jël liggéey def ko xarit, sa ndey di kontaan ci yow. Moo tax foo jaar yoon la, loo dagg terrain la. Nee naa la bopp boo yenu rek karawa nga ca. Ay ca, kon mi yaa joxaat ma ki ci ligne bi, wala nga may ma clip lu la ci saf rek. Madame Ndour, pare naa. Ay ca, allo.
Waaw, man lay dégg.
Yow yaa ngi may dégg?
Waaw.
Xanaa da nga yàgg ci ligne bi.
Waaw, noonu si yàgg kay.
Yaa ngi ci jàmm, est-ce que?
Waaw.
Am nga borom kër?
Allo.
Na nga def? Allo.
Allo.
Oui, ma chérie, noo tudd?
Fatima.
Fatima, foo may woowee?
Caaroy.
Caaroy.
Fatima, tonton am sa micro bi wàccewul sama yére bi tuuti. Fatima, 2 minutes rek ma jubbantiku. Fatima, naka caaro yi? Fatima, ay ca mi yaa jox ma keneen. Ah?
Dama bëggoon ci xeewal yi.
Ah, da nga bëggoon ci xeewal yi, Fatima.
Waaw.
Waaw, yow mii nag yaa neex a teral, yow mi bëgg wuy ma.
Waaw.
Looy doyee xeewal yi yow? Ban soxla nga am nii bu la bu jàmp bu la jaaxal ba tax nga bëggoon nii vite fait ma teral la nii ci vite?
Bu ma bëgg a lijjanti.
Ah?
Dama mën benn soxla bu ma bëgg a lijjanti.
Moo war a ngénte.
Waaw.
Ak korot.
Benn soxla bu ma war a lijjanti.
Ngénte. Daa am soxla boo war a lijjanti.
Waaw.
Ok, soxla bi moom mënuma ko xam, secret la. Ah? Allo Fatima.
Sama téléphone moo yàqu, ma bëggoon ko defar.
Sa téléphone moo yàqu, nga bëgg koo defar.
Waaw.
Ok, téléphone bi li ci paan ñaataa koy defar, ma jox la nga defar ko.
30 000 lañ ma wax, écran bi moo tuuru.
Ah?
30 000 lañ ma wax, écran bi moo tuuru.
30 000 lañ la wax.
Waaw, écran.
Loolu loo ci teg am bu bees bañ a defar bee di.
Ah?
Bu la kenn nax, 30 000 bu ma la ko mayee loo ci teg jënd bu bees.
Dégguma.
Su ma la mayee 30 000 loo ci teg jënd téléphone bu bees. Ay ca kooku dem na, bu duggaatee ma may ko 30 000, mais su ma la mayee 30 000 yi bul defar téléphone bi, teg ci nga dem defar beneen. Maa ngi leen di may nag clip bu neex, sénégalais yi seetaan leen ko, waaye bu leen topp neexaayu musique bi ba du ngeen xool li xale bi sañse. Ñu dem léegi ci dooma teree dund. Man kenn du ma teree dund, ci mbet mi laa teg sama àddina di ko. Kon Cissé Ngaari, bu la kenn teree dund, dundal ba doyal. Nee naa yow am nga chance bokk ci sëtu buur yi Xaadim Cissé, kon dundal ba doyal Cissé Ngaari. Ay ca ñi ngi dem nag ci anniversaire yi, damay wax joyeux anniversaire à bébé Seydina, ah Seydina Mohamed Ndiaye. Seydina Mohamed Ndiaye, ñi ngi lay wax nga dund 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 ba doyal, bu la kenn teree dund. Amore de la part de son père Imam, noonu la Mia ak mama Kumba Ba. Ay ca dundal ba doyal, mi ngi nii. Ah bébé Mohamed Imam ci télé bi la nekk, sa papa moo lay souhaiter joyeux anniversaire bébé Mohamed. Dundal dund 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 ba doyal chéri, loo dund doyul. Ay ca bébé Mohamed, je t'aime fort, ah maman t'aime fort, papa t'aime très fort. Dundal ba nekk mag mu am njëriñ ci barki Serigne Touba Mbacké. Ay ca ñu daw nag jël ci ki ci téléphone bi moom itamit def li ñuy def rek. Bu leen fàtte ni sànq Black Bouti jaar na fi, ñi ngi jot ay appel yu bari, ñi nga xam dañ bëgg a participer, ñi may woo ak di ma bind nañ woo numéro téléphone Ami Ndaw. Ami Ndaw nag numéro mi ngi ci 78 144 31 31. Ay ca allo, ki ci ligne bi? Allo Eva, bàyyi ko mu ñëw. Allo, oui, j'entends mal. Allo. Ay ca bu fekkee ne réseau bi ko téye amul blème, nee naa la sama xaalis a ngi tege boobu ba tey, maa ngi may ay enveloppe. Bu leen fàtte ni nit ñaa ngi may bind message naan ma Amina man tailleur la. Allo, ki ci ligne bi? Anamu? Allo?
Allo, waaw.
Oui, noo def ma chérie? Waaye yow man Mia, yow kañ nga aayee nii? Et yow 2 minutes. Waa Mia, lii lan la? Mia, mbaa jàmm la? Waaye yow kii sama añ bii muy wane, est-ce que lii ndax tamit neex na ma? Waa Mia, yow foog naa dangaa jàngi waatoon. Confinement ndeke mën na lu ne, ndeke tëju bi nga tëju yëpp yaa ngi gëstu. Allo, yow ki ci ligne bi? Yow wanaan ma sama bopp ma seetaan poté. Noo tudd?
Maa ngi tudd Amina Poté, tuddee naa la sama.
Xoola Amina, xoola li muy def, li muy animé yëpp ndeke ma ngay ñuux. Waa kii nit la. Waa Mia, danga ma wër ndomba ndax ba may lekk gannaaw laa wane. Xaadim, xanaa fii dafa am caméra ndax man nii laa def, nu ma def ba génn. Yàlla baax na, yii yëpp laay bàyyi ci télé bi, yëpp dama koy arrêté, yem ci liggéey dem ñibbi. Kii sax ma doon waxal dafa mel ne dafa dem. Allo?
Amina, allo, oui.
Ay ca fàttali ma tur bi.
Maa ngi tuddee sama bopp Amina Poté, maa la bëgg fiir yow.
Yaa tuddee sa bopp Amina Poté. Est-ce que toi tu es belle? Xam nga Amina rafetul, waaye day xale boo xam ne xaaral ma décrire leen ce qui est Poté ak lu tax ñu tuddee ko Poté. Loolu secret la, xaama denc ko. Kon ki kan la njool? Ki kan la? Ku fëgg Moodu.
Yaa ngi ci biir coow jibul, yow dañuy gérer say mbir ci kanam. Ay ca mi ngi noonu, nee naa leen Poté benn xale la boo xam ne elle est gentille, généreuse, souriante, baax, mën a joxe teraanga, mën a taxaw ci télé bi di leen bégal. Kii kan la? Ah waaye yow mi yàlla, lii lan la nii? Ma mel ni ko mandi.
Allo Amina, na nga def?
Allo waa grand, noo def?
Yaa ngi sant bu baax, ça va.
Big up Fall grand, ziar nañ la.
Ñu ngi lay ziar bu baax, mais sant bi rafet na.
Ah, neex na la, kontaan nga ci?
Waaw, kontaan bu baax a baax.
Man lan moo ma gën a jàpp, nekk jigéen wala nekk góor? Xool ma.
Waaw non, gis naa la bu baax.
Léegi lu ma gën a jàpp, nekk jigéen wala nekk góor?
Waaw non, nekk jigéen moo la gën a jàpp.
Waaw, góor du am âge. Léegi kon nii ma mel yow dara mettiwu la ci?
Déedéet, boo amee rakk ta nga may ma ko.
Ah, dafa dem. Ay ca kooku dem na, mi yaa jox ma keneen. Xam naa ne émission bi li ci des bariwul. Xale yi di leen fàttali ne leen Amel Beauté moo ma def nii, moo ma maquillage bu am classe bi le. Allo, oui mon frère.
Allo.
Ça va mon frère?
Waaw, ça va bien, alhamdulilah.
Noo defa def yow?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi may woowee fan nii?
Man maa ngi wootee Dakar.
Yaa ngi wootee Dakar ci ban côté?
Maa ngi wootee Waagu Ñaay.
Yaa ngi wootee?
Allo.
Oui mon frère, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi wootee Waagu Ñaay 1.
Ah, yaa ngi wootee Waagu Ñaay côté HLM ak usine.
Côté waa garage Guédiawaye.
Waa garage Guédiawaye mu gën a jege ñaari tali.
Waaw, moo gën a jege ñaari tali, waaw.
Waaw, sama kër yaay foofu la nekk. Ñu leen di wax ñoom Baye Cheikh, xam nga leen?
Ñoom ñam?
Ñoom Baye Cheikh Xumma.
Yàgguma fi nag, yàgguma fi, xam nga man dama.
Ah, yàggoo fa. Sama ay frère foofu lañ dëkk, ñoom Baye Cheikh, sama kër yaay foofu la nekk yëmmu.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais souvent mën ngay jaar di ñu seet si par dimanche, maa ngi fa.
Ah.
Waaw, par dimanche bu dee bëgg nga di ma gis nii par dimanche, te dimanche nii ay sorte yu poté laay def.
Loolu laay def incha allah.
Dimanche dama koy gën a garaawal, ay short laay def ak ay mini dimanche bu la neexee del jaar grand.
Incha allah, bu dox dara.
Ay temps am na dimanche yoo xam ne sax mooy loolu, duma ci teg dara, damay dox noonu ci mbedd mi. Ayca léegi wax ma lan mooy soxla bi, mais grand sans caaxaana, dimanche del jaar di nga gis lu yéeme. Ayca kooku dafa daw, paquet la def daw. Ayca mi yaa jox ma keneen ñu dem. Grand bi man dama bëggoon xam lu muy daw gaan. Xale yi dañuy jaay bandi bandul xaadim xolal, mais fii lay taxaw di seetaan télé di gis gel yi xolal di jaay bandi ba, mais man may kaana maa leen mayoon temps nii rek de, mais mën naa génn xoolal sama facette bandi bi. Xaadim yow xamoo ma ba tey. Ay jox woy yow lii lan la nii? Yow mi yaa yi nga xewal. Xale yi liggéey ci télé bi jël leen seen garde. Man damaa rafet sax moo tax mu demee nii. Yàlla baax na. Ay ca jox ma keneen. Allo keneen? Allo keneen wala leneen feneen? Bàyyi ko mu ñëw. Waaw, allo. Ay ca dañuy dem nag nuyu nag ñi nga xamante ne ñoom it wax dëgg fa yàlla ña ngi ñuy seetaan, ñu am seen jot lool di ñu ko jox. Ah, kenn ki ñu ngi koy wax Ndey Njaay Kan, Ndey Njaay Kan, joyeux anniversaire. Kooku moom ak Aram Wañ ñoo bokk jour birthday. Kooku tamit sama yaay la, ñoom dañoo baax, dañ maa bëgg. Famille kër Wali Yaxya Jóob dañ maa bëgg. Ah, doomu ndeyu Daba Diouf, Daba doomu avocat bu mag bi Dior Diagne. Ah, di nuyu nag sama xarit ba nga xam ne daf maa bëgg lool ba yemalew ma kenn. Di nuyu nag Mati madame Diassé, waaye di nuyu Thiané Meng taw yaayam. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Nes madame Sarr. Di nuyu Adja Ombaliko, moom moo ma solal jean bu rafet bi. Waaye di nuyu Zeyna madame Seck, séri Ali Seck, ah, naaru maam Lise Mambouré ak naaru Jànke, naaru Aminata, naaru maam Fatou Ebi Ndiaye. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax Zeyna, doomu ndeyu Fatou Ñanko ak Aysa Manka. Ayca mi yaa jox ma ki ci ligne bi. Allo, allo, oui.
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
D'accord, waa allo, oui.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waa noo def may boy?
Maa ngi.
Xanaa yow yaa ngi soog a dugg ci télé bi?
Man waaw.
Xanaa li nga doon daw dafa bariwul, xanaa ay un nga doon daw, da nga yéex.
Man daw ma de.
Noo tudd nii?
Allo.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Saliou.
Saliou.
Waaw.
Saliou yaa ko def exprès, xam na man Saliou laay bëggee, nga bëgg fee teg yooyu ay maa ngi tudd maam Saliou. Est-ce que dëggantaan say këyit Saliou wa ci nekk?
Waaw.
Ah, nuñ lay woowee école nga ne présent?
École buñ la woowee, buñ ne nuñ lay woowee?
Luñ may woowee?
Waaw.
Saliou lañ may woowee.
Saliou nan? Amoo sant? Saliou rek.
Saliou Sylla.
Saliou Sylla.
Waaw.
Ah, Saliou Sylla, yow fan nga dëkk?
Man Touba.
Mën naa laa may nga nuyu 10 personnes. Est-ce que mën nga nuyu 10 personnes ma soog la teral?
10.
Waa, 10 personnes rek doy na. Nuyul ma 10 personnes. Ay ca Saliou Sylla ñi ngi koy xaar, am na fi enveloppe, ndax waxoon nañ ci début bi duñu tas yaakaaru kenn. Waaye bu leen fàtte ne chaque jour bu may tàggatoo nag damay maye 5000 wala 10,000, bu leen fàtte loolu. Ay ca ñu àndandoo waat jëlaat keneen. Allo, allo, bàyyi ko mu ñëw. Ay ca dañuy dem nag nuyu ki nga xamante ne nii mooy Faaj Ndiaye Cissé, di nuyu ay doomu ndayam depuis Lazarote, di nuyu Meta Balde, sama xarit boobu nga xamante ne macha Allah dafa gën rek ci man. Meta, maa ngi lay nuyu bu baax, madame Jembe, ah yaayu bandi bu ndaw a ndaw bi ak Lika, ah Alison ak Lika, maa ngi leen di fon fon bu pata ta Amina tem très fort. Ah di wax ki nga xamante ne nii nag mooy sama xarit ba rek, Xaali Diop Diop, loo dund doyul, sama rakk xol boobu nga xam ne ci lu ma dugal ma dugg ci. Di nuyu ki nga xam ne mooy buur géwél ak ay doomam, waaye kenn du Pape Aw. Ba tey nit ñi sa mbub mu rafet ma la ñuy waxtaanee, macha Allah. Nee naa leen émission baa ngi noonu, mais mënuma fee taxaw ah te du ma nuyu nag Vieux Diouf mi nga xam ne par samedi, waaye Vieux bi neex na démb ak tey de. Vieux préparé wutal ci mukaay nga ñëw. Ay ca di nuyu nag Marie Niass borom élégance boutique, di nuyu tonton Pathé Dia ci télé bi la nekk, di nuyu madame Ba, madame Ndiaye, mais Oumou Ndiaye, mais madame Ba Oumou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax yow ak monsieur Ba, di nuyu Awa ak Fatou yaayu Saali xaala ñu, di nuyu Rabi depuis Dakar Afro, di la ñaanal yàlla na la yàlla may xolu muñ, sama chéri koko boobu, chéri Papa Samba. Ah ay ca dafa mel ne nag Nday Mareem la bokkal nag, macha Allah. Joor Mbay nekk xale ba. Waa Mia, lii lan la nii? Waa lii defal nga ko keneen ci kër gi nii? Non, danga ma koy jox boobu rafet na, bëgg naa boobu. Waa wuyul wuyul mais te ay camp de foot ma ñëw. Heureusement xale bi nee na ma rinko écarto, nu mu tudd écarte, xaw ma carte, xaw ma, waaye cum wuyul boobu lex, boobu joue, boobu lèvre normale, boobu miray bu bandi, yooyu loxo yu mase. Xale bii ay ku ko moytu dalay def doom. Peut-être noonu la bandee te damoon nañ fi sa tànk bi, demal rek. Ay ca mi ngi noonu, Dior Mbay ñu koy nuyu bu baax, mu wéy ci nag Seydou Preuve kiy sañseel ñëpp. Seydou Preuve, ah Seydou Preuve ba mën a solal nit. Ah kan la Seydou lu ma si xam. Yàlla ma yàlla fal cat. Ñuy nuyu Seydou privé bu baax a baax a baax, ci lu ne laay bëgg a dugal sama bopp man. Ay ca mi ngi noonu, bu leen fàtte nag ni Black Boutique, képp ku soxla numéro téléphone am mi ngi toll ci 77 653 44 48 wala 78 312 39 39. Nee naa la fi mu nekk nii nag yegg naa ci cappaandaw li, damay may 10,000 wala 5000, ku mu nekk wërsëgam nga daal di ko jël. Ay ca tàmbali leen, am na ñoo xam ne seen crédit dañ koo téye pour fin émission bi. Ay ca numéro bi ma leen jox numéro commercial la, mooy numéro Ami Ndaw. Ah am na ñu ciy woote di ci ñaan xaalis. Numéro yi ñuy ñaanee xaalis mi ngi nii, mooy 60, xaaral ma jox leen ko, mooy 88 628 20 20. Ah mais bu ngeen woowee borom 78 bi da ngeen koy sonal, ndax moom amul lu mu maye déjà, moom commercial la, xamut loolu. Ay ca kon kooku day récupérer liñ leen di jox nii, moom day wër récupérer ko ba mu daje, ñu teg ko fii nag, moom lañ leen di mayaat. Ah kon kooku ku ko woo da nga koy sonal rek. Ah kooku nag mooy Ami Ndaw, madame Mbacke, ñu koy nuyu bu baax. Kon bu fekkee numéro yi nga xam ne ci la TFM di jaarale yim leen di may, même bu émission yi jeexee continuer leen di ci woote, mooy 88 628 20 20, 88 628 72 86, 88 628 05 04 05, du moins 88 628 22 22, 88 628 65 65. Ay ca numéro yooyu mooy numéro yi maye xaalis. Ay ca Mia, bu fekkee ne pare nga ñu dem bala ñoo tàggatoo, enveloppe bi génn na. Ay ca 10 personnes rek laa soxla yu gaaw nag. Ku crédit am doy. Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Amina,
ñu ngi la koy delloo ku baax.
Man la Seydina Alioune.
Yow la Seydina Alioune, ñu ngi lay ziar bu baax, borom jaasi ji.
Maa fi amoon problème kër bi, doon sàkku ndimbal.
Ah, yaa fi amoon problème?
Kër bi mooy ki amee kër bi.
Kër gi.
Kër.
Ah, yaa fi amoon, mais joxoon naa la Seydina Alioune, moom mayoon nañ ko keroog parce que ordonnance am la bëggoon ñu jëndal ko ko. Seydina Alioune, ba mu duggee keroog, joxoon nañ la nga jënd sa ordonnance, mais xam naa dafa soxlawaat rek, bu duggaatee ñu teral ko. Allo, keneen?
Allo, waaw.
Ay ca, pare nga?
Pare naa.
Ay ca, loo ci bëgg, 10 yi wala 5 yi?
Ah.
Tur bi naka la?
Man la Ami.
Ami, Ami.
Ami.
Ay ca, kooku dem na. Eva, jox ma keneen mu gaaw. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Kooku la Seydina Alioune.
Waaw, Seydina Alioune la, waaw.
Seydina Alioune, yow yaa amoon problème mu kër bi, woote woon temps yee pour ñu jàppale la.
Waaw.
Ay ca, foo ñuy woowee nii?
Maa ngi woowee Saint-Louis.
Yaa ngi wootee Saint-Louis, noo def? Ay ca, Seydina Alioune, fii affaire bi toll ci cappaandawu émission bi, ñëppay bëgg a dugg ndax enveloppe yu mujj yi ñuy mayee, ñëpp ko soxla.
Allo?
Allo, oui.
Waaw, noo def, Amina?
Ay ca, tur bi naka la?
Man la Ami.
Yow la Ami, yaa duggaat.
Waaw.
Ay ca Ami, foo may woowee?
Maa ngi ootee Sicap.
Yaa ngi wootee Sicap ci ban côté?
Ah.
Yaa ngi wootee Sicap ci ban côté?
Sicap Amitié, Amitié.
Yaa ngi wootee Amitié. Nan nga def ak école Sacré-Cœur bi? Ay ca, jox ma keneen. Allo, keneen ki nekk ci ligne bi. Allo, waaw. Ay ca, wàññil sa télé yow, wàññil sa télé bu baax a baax. Allo?
Allo, oui.
Waaw, wàññil sa télé.
Wàññi naa ko.
Ay ca, tur bi naka la?
Mariam Wan la.
Naka?
Mariam Wan.
Marème Wañ.
Waaw.
Ay ca Marème Wañ, foo may woowee?
Maa ngi lay woowee Sator.
Yaa ngi may woowee Sicap.
Sator.
Yaa ngi may woowee?
Richard-Toll.
Yaa ngi may woowee Richard-Toll.
Waaw.
Ay ca, naka Richard-Toll? Ay ca Mia, boo ma joxee keneen ma jël. Dem nag di nuyu ki nga xam ne mooy Bintu madame Cissé depuis Italie. Allo, oui.
Waaw.
Noo def, ma chérie?
Dafa coupé woon.
Dafa daggoon, Ami, ah?
Waaw.
Ay ca Ami, lan moo nekkoon soxla bi mu gaaw bala muy daggaat?
Ah, man problème.
Waaw, non, ça dépend rek. Problème ñu faj, soxla ñu faj.
Ah.
Loo bëgg a lekk ñu jox la, courant bu coupé ñu fay, jëkkër tàggoog yow ñu jubale leen, da ngaa dem. Ay ca, jox ma keneen, jox ma keneen. Di ci nuyu nag Mams depuis Mulhouse, kooku c'est mon frère, borom oto yu baax yi ci man. Kon Mams, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sa yaay, di nuyu ñoom Dev, sa doom yi ñëpp. Ay ca, allo, allo. Bàyyi leen ko mu ñëw. Fi mu nekk nii, nee naa la bu émission bi di waaj a jeex nii rek laay defanteeg yéen. Dem nag di nuyu ki nga xamante ne nii nag mooy sama xarit bu baax boobu nga xamante ne lu ko neex neex na ma, lu ma neex neex na ko. Dem nag di nuyu ñoom Yacine Thiam depuis Kaolack nangaan. Waa wuyul cim boobu Michael Kors lii de, xam nga ne bu doon fals la mbay di ngeen ma weer. Boobu M bu mag ak kaa bu génn poté mu piire mi. Allo, allo. Bàyyi ko mu ñëw, Mia.
Allo.
Allo, oui, mon frère.
Allo.
Ay ca, tur bi naka la? Ay ca, jox leen ma keneen, c'est normal. Damay dem nag wax bon, nan la ñuy waxee mariage sax, heureux ménage à Tama Anta depuis Washington, à Guèye Massada Penda Naar ak Mamali Penda Naar. Sëy bi yàlla na la jikk, yàlla na benn jëkkër ci yow, yàlla boole wërsëg yi. Ah, Tama Anta, félicitation daal, kontaan nañ, doomu ndeyu Kumba Dagg ak Saxa. Allo, oui.
Ça va, Amina?
Ça va bien, ma chérie.
Noo def?
Sant naa Serigne Saliou.
Man nag yàgg naa bëgg, yàgg naa laa woo, mais aw ma sens jot la.
Amoo sensu jot ma, mais tey nag suñ borom dogal na ko, xam naa 10 000 yaay nekk borom.
Yàlla dogal, yàgg naa laa suivre nag depuis si Kouthia ba léegi.
Ndeysaan.
Ma lay topp rek di la suivre.
Ah, yaa baax, yaa baax.
À chaque fois duma la wootee daal, duma am sens jot la.
Ndeysaan, ndeysaan. Tur bi naka la?
Ah.
Tur bi naka la? Ma teral la léegi.
Tur bi nag dama koy leb.
Tur bi da nga koy leb?
Dama koy leb, waaw.
Waaye yow nag yaa baax nag. Ah.
Maa bëgg rek amee.
Yow nag, est-ce que xam nga ne ni nga ma bëggee maa la raw? Ay ca, kooku dem na, tur bi da koo leb, bëggoon naa ko teral lool, mais tur ba da koo leb. Dem nag di nuyu sama xarit boobu nga xam ne Abdog Mati Séri Moustapha, waaye di nuyu nag ki nga xam ne mooy Adja Thiam Birane depuis Lyon. Adja Thiam yaayu Lamine, maa ngi lay nuyu. Birane bi kole na ci, kenn dootu ko dindi. Adja Thiam Birane. Ay ca, allo, allo. Ay ca, bu fekkee kenn nekku fa ma tàggatoo. Allo. Ay ca, di ko jox nag yaayu daali Binta Mbaw Séri Masayer Sëy, yaayu Pape Mbaye ak Fallou, ñu ngi la koy jox bu baax, moom it mi ngi béggee émission bi. Waaye dañuy dem nag di ko jox nag tànday Coro Wadd depuis Detroit, suñu maire bu Cim tànday coro wadd, ah, ñi ngi lay nuyu bu baax, yaayu Faatu depuis Detroit, ah, jeeg bu baax boobu mën lu baax, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, tànday coro wadd. Ah, mi yaay it mi ngi lay nuyu bu baax, ndax ñoo àndoon man ak moom ak Mbisaan fekk la foofu ca Detroit nga defanteeg ñun ay xeetu baax baax. Di nuyu waa Amérique yëpp, état yëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen wax ne leen seen corona yéen bu jeexee rek ñun pare nañ. Ay ca jox ma ki ci ligne bi ma tàggatoo gaaw. Allo? Allo loolu?
Oui, ça va?
Waay, ça va grand?
Oui, ça va bien.
Très bien, merci. Et toi?
Bien, bien.
Vous allez bien?
Hein?
Ma ne yow, vous allez bien?
Ça va.
Ça va très bien. Vous nous appelez d'où?
J'appelle de Mbour.
Mbour.
Ouais.
À quel hôtel ci Mbour?
Hein?
À quel hôtel ci Mbour?
Grand Mbour.
Grand Mbour.
Waaw.
J'espère que là-bas très neex.
Waaw, très neex moom.
Très neex moom. Dafa mel ne olof bee la gën a soxal de, ah?
Waaw, olof bi mooy soxal moom.
Waaw, moo gën a gaaw ci xaalis bi de, ah?
Waaw.
Bu dee tubaab bi la day jël temps lekk say heure. Boobu ree bëgg naa la de. Xam nga ne je t'aime man.
Maa la raw yow.
Noo tuddoon?
Man Alphonse Sagna.
Alphonse Sagna.
Waaw.
Ba tey mu noonu nga tudd?
Waaw, noonu laa tudd, waaw.
17h25 ba nii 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 changé woo ci dara. Ay ca Alphonse Sagna dem na, xaaruma fa, jox ma keneen ma tàggatoo. Bu fekkee ne pare ngeen rek, bu ngeen ma dimbalee rek ma may kii, bu fekkee mënuma may ñëpp sax ma may benn nit. Ay ca jox ma ko kon ma teral ko gaaw. Allo? Ay ca fi mu nekk nii mënuma jël ñi ci ligne bi ñëpp, xam naa yow dama lay teral rek tàggatoo. Allo? Allo?
Allo.
Bu ma déglu ci télé bi, déglu ma ci rajo bi bala muy dagg.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Déglu ma ci sa téléphone.
Waaw, maa ngi lay déglu fii.
Ay ca noo tudd?
Olivier.
Naka?
Olivier.
Naka?
Olivier.
Olivier.
Waaw.
Ah?
Waaw, ça va.
Olivier, foo may woowee Olivier?
Grand.
Ñaata at nga am? Ay ca jox ma keneen, jox ma keneen, jox ma keneen. Allo? Allo? Allo, oui.
Allo.
Allo, oui.
Allo, waaw, man la Saliou, maa duggoon sànq.
Yaa dugg léegi, xaaral ma gaaw teral la, jox ma sa tur bala muy dagg.
Man.
Ah?
Saliou Sylla.
Naka?
Allo.
Talla Sylla. Mais lan moo tax muy def nii? Saliou Sylla dafa dem. Ay ca jox ma keneen, c'est normal, c'est normal. Ñii nee nañ ma réseau bi la, dama foogoon problème la, mais ci réseau bi la. Allo keneen? Allo keneen? Jox ma ko. Bu ngeen buuxantee da ngeen di daanu sama kaw, indil ma dënn buy metti, samedi du ma liggéey, du ngeen am ci xaalis bi, du ma leen bégal. Allo keneen? Bàyyi ko mu ñëw Eva. Allo? Ay ca dañuy dem nag nuyu ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye Kane, kooku mooy yaayu As Malick Cissé jaax Cissé ma damel, moom itamit tey la anniversaire am, sa rakk ju baax ja nga xam ne macha allah sa rakk la xaw ma sa doom aram wañ, moom itamit mi ngi lay souhaiter happy birthday ndax nee na kenn gënu la. Yow tan Ndeye Ndiaye Kane ñëpp a xam ne dangaa baax, wàlliw nga. Ay ca joyeux anniversaire à tey taan Ndeye Ndiaye Kane yaayu As Malick, ñi ngi lay wax happy birthday. Allo? Allo, dernière personne bi.
Ah.
Allo, noo def, noo tudd gaaw?
Maa ngi tudd Aji.
Aji, may naa la ñaari loxo xaalis parce que damay bañ mu dagg, ah.
Ñaata? 25 000.
Foo may woowee muy yéen kii lu ko dal?
Kébémer. Waaw.
Ñaata? 200 000? Waxuma la 200 000 de. Aji?
5 000.
500 000.
Ah.
Aji, lan la?
Fan laa koy jël see?
Muy yéen aji taxawal ñu waxtaan ba jubboo. Aji taxawal. Allo aji, ne ma allo ma xool.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Waaw kay, léegi xoolal, xam nga déjà woote télé rek day ànd ak ay émotion. Wàcce ko tuuti ma wan la.
Oui. Allo.
Nuyul sa yaay ma xool ndax tu es conscient.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Léegi yaa ngi ak sa bopp, yaa ngi ak sa bopp. Noo tudd aji?
Waaw.
Aji, sa yaay nu mu tudd?
Sama yaay damay leb tur bi.
Danga koy leb?
Waaw.
Mais yow aji nan nga tudd?
Man.
Ah.
Kébémer laay wootee.
Ah?
Kébémer.
Aji, aji.
Ah.
Bàyyil ma may la 4000 ndax dafa mel ni Da nga
Man. Damay leb sant bi.
Waaw.
Dama koy leb sant bi. Allo.
Aji mi neex na de. Jox ma keneen. Sénégal nag kaay ma wax la, Xaadim am na lu ne fii. Allo, yaay mën a muñ rek, mën a gérer nit ñi. Allo aji, keneen. Ndeysaan, kaay ma may la xaalis, aw ma tur fuñ koy dugal, damay leb tur bi. Allo, ñaata nga bëgg? 500 000. Allo.
Ami.
Noo tudd?
Yow yaa duggoon sànq.
Waaw, man la kay.
Ayca, wax ma lu leer ndax ñu mën la yónnee xaalis bi. Noo tudd?
Lu àttan sa xol rek.
Ah?
Lu àttan sa xol rek.
Mu ne?
Waaw, man la Aji, waaw.
Ndeysaan, théâtre tëx seetaanoon nga ko teddu.
Aji.
Kay añ, mu naan ko loo may woowee, añ laa lay doyee, mu naan ko sama yére tilimul. Aji, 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 ndeysaan. Jox ma keneen, Eva, jox ma keneen, jox ma keneen. Bëgg nañ ko teral mais déggoo wuñu ak moom. Dommage hein. Allo, allo, keneen? Allo, dernière personne bi lay xaar nii pour mën ko jox sama enveloppe. Allo?
Wàññi naa télé bi.
Waaw, yow la aji encore.
Déedéet, man maa ci dëkk Richard Toll.
Ay ca, yow noo tudd gaaw?
Maa ngi tudd Mariam Wan.
Yaa ngi tudd?
Mariam Wan.
Naka?
Mariam Wan.
Marème Wade.
Waaw.
Marème Wan. Marème Wan. Marème.
Mariam Wan.
Waa, comme déggante wuñu, nañ la jël ci suuf, may naa la ñaari loxo xaalis, dégg nga?
Waaw.
Ay ca, dawal gaaw Marème, parce que buñ bëggee def nii fi la ñuy fanaan tey, laal ci heure jàmbur yi te du yoon. Ay ca Mia, kon boo paree pare naa ñu daal di tàggatoo nag. Ma remercier ñi nga xam ne ñoo àndoon ak man nag, ku ci mel ni Amélia. Mia, defe naa am nga ko foofu. Merci beaucoup Amélia ci greffage bu am classe bi nga ma tegal, kontaan naa lool. Numéro Amélia nag mi ngi toll ci 77 544 28 78. Ah, képp ku bëgg maquillage yu chic wala greffage yu mel nii yu am classe, ah gis nga boobu ba tey maa ngi def lu ma neex, tasul deful dara. Boobu kanam gu réglé, yéen xam ngeen ni rafetee wu ma nii, télé lay def nii rek xaadim. Ah, kon woo leen nag Amélia mu sañse leen, defaral leen ba mu bien. 77 la numéro am, 544 28 78. Jiin bu toj bii nag, ma ñëw ci jiin bu toj bii nga xam ne tey yëngal na jamono. Photo ma de, ndax nag lii tey laa ko fi gëj a sol, ndax lii def na coow de. Photo loo mën tey, photo loo mën, ndax tey laay gëj a sol yu mel nii. Photo loo mën, waaw. La femme du boss day fo. Ah ayca, man la jabaru boss bi, man la femme du boss du fo. Ayca, la femme du boss plus. Mi yaa dang may bàyyi wala ma yàq sa àddina léegi, bàyyi ma. Ayca, kon merci beaucoup Adja Ombaliko ci jiin bu baax bi. Jiin bi nag macha Allah, borom képp ku bëgg di sañse, nee naa la man bu ma demee ba am jiin bu ma jot, ku ne war ngaa mën a daw seeti Adja te xam ne am na taay yépp. Ah kon merci beaucoup Adja, numéro am 77 519 18 04. Adja Ombaliko pour mu sañse la lu rafet, 77 519 18 04. Ayca, merci beaucoup, kontaan nañ lool ci yéen ñi àndoon ak ñun nag ci émission bi. Merci beaucoup suñ partenaire boobu nga xam ne mooy Black Beauty, kontaan nañ ci yéen, kontaanoon nañu. Ah Mia, lii lan la? Bàyyi ma ma tàggatoo nga xoj ma nii. Yàlla baax na. Ma remercier nag équipe technique bi ma àndaloon, muy nekk xale yu xarañ. Merci beaucoup Khadim Cissé, Diakha Cissé Madamel, yow la borom maam ji des ki yaay sa maama xeexoon ba mbéj commandant ba ca Ndar. Nee naa la loolu képp ku ci bëgg a xam dara na ma laaj. Merci beaucoup sama xale yi daal, bàyyiwuma ñëpp, sama njaago yi, ñoom promotion, ñoom ñëpp nuyu naa leen. Merci beaucoup Am Jogomay, tonton Am Jogomay moo ma takkaloon micro yi ba tax ngeen di dégg li may wax. Merci beaucoup. Merci beaucoup El Hadj Malick, El Hadj Malick, kontaan nañ ci yow. Merci beaucoup sama rakk ji Eva ki toogoon fi ñuy mayee xaalis bi. Waaye mention spéciale ki nga xam ne mooy sama réalisateur boobu nga xam ne li neex ci émission bi yépp presque moom la, parce que nee naa la émission bu neexee ña ca gannaaw la. Mention spéciale madame Ndour Mia, kontaan nañ ci yow, yaayu Fatou Kiné, loo dund doyul. À samedi incha Allahu rabbi, ci laay sañse ba ngeen xam ni sañse naa. Merci beaucoup yéen ñi doon seetaan, je vous aime.